Mën naa ne ndax ci liggéey bii ñuy liggéey mënul ñàkk yii. Day am façon ak modèle. Façon modèle nag boo ko boolee day doon loo xam ne rek ci jëmmi nit ki la nekk. Waaye ma yaakaar ne bu dee waykat bi bu wayee bégal nit ñi ñu ne musique xaraam na. Waa mën naa ne waaye benn conseil rek laa ko bëggoon a laaj pour mu dimbali ma ci. Mooy koo xam ne dangaa taxaw publiquement kàcc ne lii du am ci Sénégal wala lii du ñëw ci Sénégal. Ndax musicien bi saa yu musiquee mu neex, saa yu wootee mu neex, te Wally kenn ku ne xam na ne moom laay cité parce que moom ma yóbbu Màkka. Te dama dégg ci biir Màkka gi mu ne loolu mën nga cee am tuyaaba waaye ki la yóbbu mën na cee am bàkkaar. Ma yaakaar ne ki fekk sénégalais yi di xaar benn mbir, àdduna wërngal képp toog di ko xaar, mu jël seen xol, jël seen xel, jël seen yaakaar, muy football. Sénégal kenn ku ne xam ne coupe bi fi mu nu yóbbu woon, ñun ñëpp ñu taxaw di génney sarax di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may sénégalais yi ndam. Ma gis ne moom mu génn ne coupe bi du mës a ñëw Sénégal. Ma bëgg a xam ne kon bu waykat bi yóbbu demee safara, kon kàcckat bi fan la war a dem? Te ma dégg na Yàlla lim gën a xaraamal ci lépp mooy kàcc, fen du ko jéggale. Ma bëggoon a ci jéggalu nag ci kàddu yi ak fi ma jóge, ma bëggoon mu utal ma foofu ay leeral tuuti rek ma doog a mën a gindi. Mën a jàll.
Da nga ñëw sur la défense, sama gan la tamit.
Non, dañuy waxtaan.
Sëñ soxna si, soxna si.
Léegi même ma tontu la.
Dañuy waxtaan rek.
su ma la Tontoo su ma la tontu noppi.
Dafa ma war a dimbali ci lu bari.
Ñaar mooy am ñaar.
May ma, may ma, waa léegi bàyyi ma yeggali sama émission.
Kii maa ko gën a ñaaw làmmiñ.
Waaw, bàyyi ma yeggali yow tamit.
Maa ko gën a xamante.
Non, non, sëñ bi maa ngi Man Adja laa te lu du ma def lu ñaaw.
Bàyyi ma, maa ngi wax. Waaw Moustapha, xanaa Moustapha.
invité. Yow kenn laa invité.
Moustapha.
Jéggalu de.
Moustapha, waaw Moustapha.
Tontante ak
Moustapha, waaw Moustapha, di nga ma déglu wala doo ma déglu?
Loolu du am, loolu du am.
Waaw Moustapha.
Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu de.
Waaw Moustapha.
Taxaw ma
Billaay maa ngi jéggalu, barke yonent bi maa ngi jéggalu.
Moustapha, di nga ma may ma eggali. Waaw, xanaa man wóolu nga ma ci sama émission, waaw wala déet?
Waaw, dinaa la wóolu, mais
Waaw, léegi bàyyi ma ma eggali li may wax nii.
Non, non, non.
Waaw, xaaral rek ma eggali li may wax.
Loolu du am, loolu du am.
Da ngay yegg comme sa xuy ma élégance.
Dinaa ko tontu nag ci ñetti minutes, dinaa ko tontu su paree.
Waaw, dama la ko ñaan.
Su paree na ordre kàddoom.
Dama la koy Xaaral Waaw, may ma ma eggali rek, may ma ma eggali.
leeral rek. ma tontu ma leeral.
Ki waxee bakkan Ak ku waxu xam-xam wax intérêt personnel am.
Moustapha. Moustapha. Waaw Moustapha, xaaral.
Moom it.
Waaw léegi Moustapha.
Beneen bi nag ñaar moo am ñaar.
Waaw Moustapha, léegi nag waa léegi téemaa toog nii.
Bi ma ci Ñaar mën a am ñaar.
téemaa ñëw toog noonu nga ñëw toog.
Loolu du am na, loolu du am.
Yar na ko am am jóg ñibbi si.
Waaw léegi kaay ma
Loolu du am.
Yar na ko am. Beneen bi ci topp ci def ma ci Yàlla xam ne bu ma góor waxoon.
Loolu sëñ Moustapha.
Billaay maa ngi jéggalu.
Bu ma góor waxoon, bu ma góor waxoon fu mu toll nii.
Dëgg la.
Waaw Moustapha, may ma eggali.
Parce que waaw si bu ma góor waxoon Wala ma wax da ngay kàcc.
Waaw Moustapha, yow ndax wóolu nga ma ci émission bi?
Dégguma.
Góor su ma waxoon toog fi ne ma nangam da ngaa kàcc.
Non, ci waxin bi la waaye waxuma la pour yow.
Waxin bi la parce que
du yow, yow tamit kilifa nga nag. Maa ngi jéggalu de.
Waxal soo paree ma ñëw ci wax.
Loolu moo gën a rafet Xanaa nag wax dëgg Yàlla sama place bi matee naa ko.
rek.
Seetaan, seetaanal yow tamit, seetaan dàq ci daje dëgg. Seetaan dàq depuis sànq yi ak may def lu ma naqari. Am nga ko la def lu naqari. Yàlla tey nii lay def, casquette lay sol.
Yow man Adja laa bëgguma kenn ko naqari bi.
Soxna si nag Adja boo xam ne da nga ñëwee sur la défense.
Billaay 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 défense.
Non, da nga ñëw attaqué Waa léegi yow kàcc yooyu ngay wax noonu, wax jooju j'espère que sëñ bi moomu ko.
ci lim dugg ci màkk gi xam nga. Non, man damaa waxee Dama koo laaj.
rek en parabole. Waaw, parce que loolu moom pour mu leer.
foofu laa dinaa jàkkaarloog moom Kii sama kilifa la nag.
Waaw, noonu foofu laa bëggoon wax Mu leer.
tere, Yàlla tere.
Pour ñu mën a Pour ñu mën a avancer.
mukk mukk duma ko wax de. Mukk nag.
Parce que foofu moom soxlawul sax yow nga wax, waaye man mii présenté émission bi am naa war ma ko toll ni Du ma invité nit, wax dëgg Yàlla ngay amee lu la naqari ci émission bi, loolu moom na taafe surtout pas.
noonu. Billaay.
Ay tey
mu leeral ci loolu parce que loolu bokk na ci actualité.
Xaaral ma expliquer sëñ bi. Ma ñëw ci
Man dootuma waxaat ci émission bi ba mu jeex.
Lu tax?
Waaw.
Ah, boo waxaat ban sens la?
Non, dama doon waxati.
Léegi yow tey jii bu ñu la joxoon billet Makka doo ko.
Xam nga benn affaire moo am.
Waaw, dañu ko ne waxtaan ak yow.
Benn affaire benn affaire laay wax mooy vidéo Coupe d'Afrique bi.
Tey musicien bu yëkkati woon
Képp ku ne 2002 la. Képp ku ne 2022 bi la.
Non, loolu yàgg na.
2022 loolu yàgg na.
Waaw, xam nga loolu.
Loolu mën naa ko seede.
Waaw léegi loolu waxtaan la.
Bi taf loolu Boo maa nga dëkk Maris.
Dëgg la.
2000 coupe du monde bépp, Coupe d'Afrique bépp passé la.
Yàgg na, waaw.
Du bii. Ay nit génnee ko indi ko fii. Wax naa ko mu leer, leeraan na ci.
Xam nga boo leerul loolu soxna si moom mën na bañ a xam.
Coupe d'Afrique bii passé nii. Non, moom mu ngi séance ma émission improd Coupe d'Afrique passé. Ñaata vidéo def avant Coupe d'Afrique bi ñëw, mais leer la nit ñi di wax sama position ci Coupe d'Afrique bi. Bu toogee fi di ko wax li ma dégg may wax ci musique ak musicien bu kii bu Makka.
Ah, da nga laal Waaye moom sëñ bi nag da ngay laal.
moo tax mu ñëw pour.
Peut-être nag fi nga laal
parce que xam nga Moustapha Dramé, xam Moustapha Dramé.
Moustapha da nga laal. Moustapha Dramé, yow da ngay tooñ, yow da ngay tooñ, yow.
Dem na Il faut nga ne Dana wax ci musique.
Tooñkat nga, yow tooñkat nga. Tooñkat bu nanguwul ci ko tooñ.
Léegi da ngay ñëw pour contre ma. Bijou. Man daal yaakaar naa damay am ngantul ci émission bi. Ñaar dafa naqari. Ñaari mbir la.
Xaaral ba Balaa ñu ñëw ci loolu.
Ñaari mbir la. Yow da nga ne man kenn nga dalal.
Émission boobu nee nga Waa léegi
Ci biir émission bi nga dalal kii pour mu ñëw.
Sa jigéen laa nag, dama lay jox si ñaan nag, nañ waxtaan rek nag.
Man dunduma nag, man dunduma wax li nga bëgg wax ba noppi toog di ko raay.
Waa léegi moom Kon waxtaan leen.
Waa léegi Léegi Moustapha, léegi
Waxtaan leen. Waxtaan leen. Parce que Moustapha, man maa ngi lay expliquer loo xamante ne boo ma dégloo rek, yow fii nga toog nii doo ci am lu la naqari. Bàyyi ma wax la du dëgg. Tey dégg nga, déglu nga axe bi nga xamante ne moom la waxee. Moom waxul yow même chose, moom nga wax. Moom waxul pour waxee foo xamante ne nee na ki nga xamante ne mi ngi def lu araam te Yàlla ne lii dafa araam. Nit ki waru cee dugg ba di ci am alal, ba di ci siif acte. Loolu wax dëgg Yàlla sa doom defal la lu la ñëpp di ñaanal la ak lu la ñëpp yéene la. Wax dëgg Yàlla, waaye sëñ bi xanaa loolu yéen nga ko.
Non, man su ma Su ma yoon newul ci moom.
Tey ku la joxoon billet Màkka yow doo dem. Tey Wally Seck bu xëyoon ñëw di la jox billet Màkka yow doo dem.
Su ma yoon nekkul ci loolu fi mu toll nii.
Lu tax? Lu sa yoon nekk ci loolu yëpp?
Man de maa ngi ñaan ci darajay Rasulullah, ci barkeb Sëriñ Saliou. Bu déwénee Yàlla na xéwalam yokk ba mu boole ma ci beneen billet, ma yóbbaale 10 nit wala juróom. Loolu laay ñaanal sama doom ji.
Moom mi di nga ko ci yóbbaale.
Kan? Non, waxuma Moustapha de, sama doom laa wax, Wally Seck. Lu mu ma jox, bu dee xaru tabaski la, dama koy rey, bu déwénee ma yokk, te su ma ko lekkee, su fekkoon ci man jàngoro da koy saafara. Xam nga xol mooy jëf. Ba pare bisu ma bëggoon rek tuuti. Parce que nag dañoo ñëw àdduna duñu seetaan.
Sëñ Moustapha nag bu def ni.
Àdduna bi yëpp a ngi taal seeni télévision, Sénégal gépp duñu seetaan. Parce que man surprise laa ñëwee. Dama ñëwoon pour ñaanal sénégalais yi. Xam ne damaa jóge mbégte, am na ñu ñëw keroog fanaan yendu gisuñu ma. Kon il faut que ma profité ñëw remercier ñi nga xam ne dañ cee jàpp ñëpp, ndax affaire bi dafa bari woon ay sponsor.
remercier ñi fa jotoon
Ndax Soxna Aïda dem na Màkka rek, Sénégal apprécier bi ñu apprécier, dafa doon mbégte. Te ma liggéey ci Sénégal nag benn liggéey boo xamante ne ni tey bisu ba ma bala ma doon kontaan dëgg, dama la doon jéggalu rek, ndax sa émission bi dafa am ubbi ligne wala déet? Ndax man émission bala ma ciy nekk à l'aise, dañuy ubbi ligne bi, sénégalais yëpp dugg, ñu àtte affaire yi mu gën a mën a neex. Parce que man dama bëgg suñu may invité, ma xool askan wi nga xam ne damaa jëflante ak ñoom, ñoom lan la ñuy dund ci sama invitation ci télé. Parce que nit ki mënul wax boppam te saabu du fóot boppam, te war nañoo am yenn ñun suñu façon bi dafa simple, liggéey bi mettiwul. Te Moustapha sama càmmiñ li, ma di ko ziyaaraat bu baax.
Ah, Da nga koo tooñ, da ngaa wax
di ko ñaanal Yàlla. Non, tooñu ma ko parce que dafa am rek.
Da ngaa wax loo xam ne nee na da nga waxee loo xamante ne moom dafa wax.
Mais li mu wax Neexul sa doom yóbbu la Màkka mu karama, nga def say farata, te Màkka yombut, nga jaayante.
li Yàlla wax, yow nga waxee sa bakkan. Non, Da nga ko tooñ, moom ngay baalu nag.
def li nga war a def. Ah yow xanaa tey bisu nag bu dee da nga ko faral, waroo mën a invité ci lii bu amee par parce que man dama gis na da nga ko faral.
Xam nga man Yàlla dama dimbale ma def ñett.
Far waa man tey la ma ban problème moo fi am tey?
Ancien soldat la.
Ndeysaan, sama papa soldat la woon.
Xaaral ma wax la, man nit mënul ma dox sama sim science. Maanaam da nga déglu ma la, xam nga man nit mënul dox sama sixième science. Loolu ni mënu ko. Parce que loolu Yàlla dimbali na ma ba ñi ma formé yee nañ ko ci man. Nit mënul teg lu ma mënul xam, lu ma mënul liir. Lu dëgg. Dama am ngant nag ci émission bi. Vraiment mosuma dagg émission ñi bi, mais yaay naa bi dinaa ko def. Da ngeen may jégal parce que nit su lu waxu dëgg amatoo looy wax ak moom, parce que da nga demoon na ma man kenn nga invité ma ñëw toog, ñëw naa kii ñëw toog.
Kon nag bàyyi ma bàyyi la nga émission, man ma ñibbi. Déedéet, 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 déedéet. Non, bàyyi rek ma dem, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem nga eggali, bàyyi ma dem nga àggali, bàyyi ma dem.
Léegi toogal ma wax la.
Bàyyi ma dem. Lii sénégalais dañ koy jàppee daw te bëgguma mu demee nii.
Taxal ma wax la waa léegi.
Dañ koy jàppee daw te bëgguma mu demee nii. Oh oh, mu tax kuy dëggay bokk ak man émission yi, boo koy def da nga koy préparer.
Toogal ni soxna si, nañu eggale émission bi. Ba nga jóg, yow boo jógee moom da ngay jógaale ba benn yoon. Soxna Aïda, kaay toogee ni ñu jàkkaarloo.
Bismillah.
Ayca, émission baa ngi nii, deuxième partie bi tàmbali na léegi. Soxna si nag, fi mu ne nii nag sa émission bi fexe nga ba dàq sa beneen invité bi.
Loolu dara du ñëpp a ma ñeme nag. Parcours bi la. Serigne Saliou wa xorom sama vie nii la mën a demee. Dama travailler nag parce que bisu boo xoolee Soxna Aïda Saliou du Soxna Aïda vaillante seule. Dama mbapat ci social. Liggéey sama réew, li war président, war état, war ñëpp, dama cee taxaw. Réew mi.
Lu tax sa dawle yi bëgguñu toog ak yow émission?
Waa
Moom la moo tax mu daw ni mu daw dem.
Liggéey bi dafa sensible. Boo waroon fukk, boo leen ne Soxna Aïda laa la bëgg a jotal émission, il faut ñu répéter. Xam naa dawul sax nag, xam naa dafa am rek lu muy lijjanti ji.
Non, dafa daw ne mënul.
Non, xam naa dawul, dafay ñëw, dina ñëwaat, dina ñëwaat, ndax sénégalais dañ koo bëgg, dina ñëwaat.
Man gan laa ci réew mi, moo tax fi mu ne bi ma ñëwee yàggut.
Ñu waxtaan bi tam, ñëwal ci waxtaan ci deuxième Man yow kii bëgg naa ko de nekkete.
Soxna Aïda, dañuy Dañuy gis ci say sorties yu bëree bëri.
Sa ñëw bëgg naa ko de.
Ngay wax ak yaqin que gars yi dañuy mel ni que parfois dañuy wax ne soxna Aïda day wax ak doole.
Sama xarit bi Moustapha war a woon dem nag.
Day wax ak doole, day wax ak yaqin. Ci Yi ngay wax ak pourquoi nga wax Ñëpp jàpp ni ki li mu wax dafa mel ni fu am fu mu ko teg fu wóor a wóor a wóor.
Fama, àdduna yàggul. Waxtaanee rek.
Waaw, parce que bi taf man sama yaay dafa yoroon ay ndëpp. Man ci tuur, ci péncum tuur lañ ma daan takk. Bi ma juddoo ñëw fekk sama waajur wu jigéen, man fii laa dëkk Sénégal, Pikine laa juddoo, tali bu mag, tableau gazelle. May sama caatu yaay. Mais bi ma juddoo rek, man jour bi avion bi di daanu Pikine 80, jour boobu lañ ma doon tudd, imam bi daf ma teg daw parce que dama judduwaale bruit.
Big Taf, nuyul waa YouTube balaa nga yeggali. Nuyul waa YouTube ak waa Facebook.
D'accord.
Gisuma leen tey. Nuyul waa YouTube ak waa Facebook, nuyul waa YouTube ak waa Facebook. Ñoom Bamba Sakkoor ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gars yi nekk ci ba tey defuma dara. Big Taf la. Big Taf nag mi ngi ci samay tànk.
Yaa.
Mouhamadou Moustapha la, defuma dara. Mi ngi ci samay tànk, dama bëgg muy leer léegi. Maa ngi woon ca ngénte place de souvenir ba Mariama Mané ba yëguma lu géej ci Big Taf yónnee na ma affiche, dugal naa te gëwuma ko woon. Ay te Mouhamadou Moustapha.
Waaw, man maa ngi war YouTube ba léegi, xaw moom laay xool la konnel après le temps. Waaw, konnel le temps que ma Waaw, bon,
nuyul ñu ci suuf rek.